Caravane bi di nga ku topp caravane bi doo am place de. Waaw, fii APS ma ko gis gis ngeen installation bi, wallaay asim ko topp caravane bi doo boo ñëwee fekk mu fees. Ñun moom installé nañ ba pare, dañuy ñëw nii rek xool ni parce que dañoo war a nekk en tournage. Waaw, tey jii war nañoo démarrer, waaw, suñu tournage corps patriote. Voilà, ñu ne gis ngeen terrain bi, installation yaa ngi ne, ah, tey mu neex. Waaw, ñu noonu ku yéex ñàkk nag, xama jege gaa yi tuuti. Waaw, yaa ngi installé, voilà, ñoo ngi installé bu baax. Gis ngeen yi bu na bum fii, bum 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 tàkk ni moom saa waay beneen affaire lay nekk, barke Rasul. Waa ngi teg de, installé bu baax sax. Ok, ca installé leen mu gaaw. Waaw, teel nañoo ñëw de. Jàpp place rek. Ah, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Aca ngi noonu, aca installation bi si bu baax a baax. Voilà, ku topp caravane bi, nee naa leen bu ngeen ñëwee, yéen ñi topp caravane bi moom du ngeen am place. Voilà, caravane bi bàyyi leen gars yi ñu animé rek, ngeen ñëw fii, sinon du ngeen am place de.